Jub la. Dañuy liggéey ak moom mais xamuñu ko, mais ku jub la. Waaw, mais ci lan nga ne?
Maa ngi sant Yàlla rek.
Mais Sokh lan la?
Si lan? Si lan?
Sokh da sa xel lu mu ne ci làmb lan la? Sokh daa bari xaalis léegi, xelam daa ne ci génnu làmb. Sokh daa ragal adversaire yi, dañ ko ragal. Lan mooy problème mu Sokh?
Non, ban bari xaalis? Yow, ñun ay taalibe suñ Tuubaa lañ. Yow, ñun xaalis du ñu changé, ñàkk du ñu changé. Barke alxuraani karim. Mais lii ay xar moomuñu ko, ay mbaam moomuñu ko, ay nit a ko yor di ko dawal rek. Te ñun liñ def ci làmb mérité nañ plus li. Yee, ñu ngi sant Yàlla bu baax, wax dëgg fa neex Yàlla. Ay xale lañ. Am nañu encadrement bu ñu encadré. Ba tey ñeewuñu suñu benn moroma. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ndax ñun dërëm dañuy sant, ñaar dërëm dañuy sant, am dañuy sant, ñàkk dañuy sant. Mais côté boobu moom bëgguma sax ñu siy débat quoi. Ay comprendre ay am xaalis ak yooyu. Am xaalis, xaalis du dara. Nit moo ëpp solo njëriñ, moo ëpp njëriñ xaalis fuuf. Mais nag ñun heure bu ñu xëyee ñu am ñu ngi sant, ñu ñàkk ñu ngi sant. Waaw.
Macha Allah. Mais Sokh fi mu toll nii làmb ku ne xam na ni combinaison yi amoon daw na, mbër yi ñu nga am adversaire, mais Sokh ba léegi amagul adversaire. Lan mooy sa problème? Yaa yéegal cachet bi, promoteur yi la choisirul wala lu xew? Lan mooy problème?
Non, man promoteur yi ma tëgg yëpp xam nañ li Sokh di jar. Kon sama cachet mënu ma ko yéegal ba tey kenn mënu maa tëgg. Ndax tey bu ñu xoolee bëri naa quatre sorties yoo xam ni yëpp dañ naan Sokh lim indi baaxul ak lim war a def defu ko. Kon sama cachet man mënu ma koo yéegal ba toll benn niveau bi. Bu fekkonte ne toll naa benn niveau bi sax mënu maa dépassé mbër. Ndax ñu ngi tëgg mbër yu ma gën a seer, ñu ngi bëre. Kon loolu dépendre ci ay cachet bu yéeg ak bu wàcc. Xëy na tamit ci adversaire yi la. Man li may wax chaque jour rek, bu ñëpp meloon ni man, làmb ñëpp ay bëre.
Lu tax loolu? Lu tax bu ñëpp meloon ni yow?
Waaw, mais jili yow bi may jël Gamou Gueye fii la la fekk.
Waaw.
Su ma neexoon du ma bëre Gamou Gueye.
Dëgg la.
Dañu waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Comprendre nga? Te dama wàcc tàllal ko loxo bëre ak moom. Jackson bi ma koy jël di bëre ak moom, su ma neexoon du ma ko jël bëre ak moom.
Dëgg la.
Tey bëre ak man moo ko permettre mu bëre ak Lac Rose. Franc mii li ko indi tey mu bëre ak Ama Baldé, Sokh moo tax. Su ma bërewul ak moom woon ak moom, Ama Baldé du ko jël.
Du bëre. Dëgg la.
Comprendre nga? Kon tey man peut-être xëy na li ma def sama bopp ci làmb la samay adversaire deful. Man def naa sama bopp ci làmb, di mbërum làmb la, mënumaa weesu mbërum làmb. Te toog di entraîner di xaar ñu lay fay yenn kase yi bëre woo. Loolu ñàkk ñàkk fayda la quoi, man pour man. Te ñun làmb suñu métier la. Tey mooy li may wax rek, làmb léegi dafa changé xar kanam. Tey bu fekkonte ne palmarès mooy tax nit di bëreeg nit, kon combat yi taxaw ren yëpp benn du ci taxaw. Ndax amul logique. Combat yi taxaw daaw ba ren yëpp amul benn bu ci am logique. Comprendre nga? Li fi am mooy dañuy liggéey, làmb la, buñ la fayee xaalis, bul xool adversaire bi tolluwaayam, xoolal yow xaalis bi ñu lay fay. Di nga ci dimbali ñi néew doole, dimbali ci sa famille, dimbali ci sa njaboot. Kon lii fulla mooy ñu jël avance yi bëri, xam ne ñun mbërum làmb lañ. Suñu bëreewul du ñu ay mbërum làmb. Waaw.
Sa xel ci kan la nekk? Koo war a bëreel fi mu toll nii? Wala da ngay xaar combinaison bi?
Non, yéen xam ngeen ma war a bëreel. Man moo fi nekk naan kii laa war a bëreel.
Am nga adversaire bu amagul combat nii?
Bari na. Man promoteur yi ñu ngi may woo di ma wax adversaire yu amul combat yoo xam ne tey foo ko waxee ñu ne làmb la. Tey Sokh Modou Dia bu Yoff, promoteur yi bëgg nañ ko, ñu ngi koy dox, loolu du làmb.
Waaye loolu combat la.
Nañ waxante dëgg.
Combat la.
Yeneen yi du ma ko tudd sax ndax man damay bëgg di bëre combat soog, combat boo xam ne xale boo xam ne buñ nee kii da ngay xam ne jaadu na moog Sokh ñu bëre. Man li may wax chaque jour rek, barki alxuraan, su ma bëggoon loo lu yomb ci làmb du ma dégg muñal ci làmb.
Yaa su sa combat yaa ak Modou Dia, ci yow la tàggee wala ci
Non, munul tàggee ci man. Man damaa mën a bañ Modou Dia. Modou Dia mënu ma ko bañ, ci ay série de victoire la nekk. Te moom xam nga jàmbaar la, suma waay la, nit ku baax la. Mais tey làmb bu jotee pour ñu bëre, dañuy bëre wane suñu bopp parce que ñun ñëpp ay xale lañ, làmb mooy suñu métier.
Promoteur de la mos a proposé Garga 2.
Garga 2, waaw, am na promoteur yu ma koy proposé.
Loo ci wax?
Bañu ma ko, Garga 2 champion la. Mais bu kase jaadoo rek làmb taxaw. Mais tey ñi lay proposé Garga 2, bu fekkonte ne dañ lay proposé kase bi nga war a bëree yow, amoo pour bañ Garga 2.
Kon yow
Garga 2 champion la. Man a bañu ma benn mbër. Képp ku ma làmb booleel rek nga am doole, mu nekk mbër mu am kàttan, mu leer ko ni Sokh bu bëreeg moom, bu ko daanee ñu tudd Sokh tam Sokh dëmm, kooku pare naa pour bëreeg moom. Waaw.
Dégg naa ñu ne da nga jël avance.
Non, jëlaguma avance, loolu moom information.
Mbay guy gi tam gaa ngi ko doon tudd de.
Waaw, mais champion la, comme li may wax chaque jour rek. Xam nga tey mbay guy gi Sokh, loolu amateur yi ñoo ko wax. Sokh musul taxaw ni nañ ma jox mbay guy gi. Ndax tey mbay guy gi deful ci làmb lu ma ci deful, defuma ci lu mu ci deful. Ñoo bokk génération, war a mën a bëri. Amateur yi ñoo ko nodd. Du Sokh moo bëgg a bëreeg mbay guy gi, ndax man bëreeg mbay guy gi ak ñàkk a bëreeg moom terew maa nekk champion ci làmb. Comprendre nga? Kon làmb bu amateur yi bëggee, man Sokh damay bëgg.
Mais du ma jël amateur làmb boo xam ne amateur yi ku ko dégg ne accam loolu du làmb. Man bugguma loolu, moo ma teree bëree ba léegi. Su ma bëggoon lu yomb, parce que ñu ngi ma doon proposer ay Zos, ñu ngi ma doon proposer ay Bébé Saloum, ñu ngi ma doon proposer ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais man pour man loolu du sama làmb.
Ndax yaa leen mën?
Non, du cadre maa leen mën de.
Boo dee ñoom du sa làmb mooy yaa leen
Non, mun na nekk maa leen mën, parce que su ma simeekoo ñu simeeku, suñuy état de forme du nekk benn. Bu ñu waxantee dëgg rek, Sokh ak lu ko nit munti waxal ci àdduna musta simeeku ci stade bi ñu yërëm ko, wala ñu ne Sokh tey fan la nekkoon, wala Sokh état bi mu indi. Comprendre nga? Kon man tey su may bëre, damay bëre combat bu équilibré boo xam ne dama koy daan dem fekki gars yi ci kaw. Mais soxla ma victoire yoo xam ne dama koy tegale daan ko ba pare te du ma bouger fi ma taxaw, ndax am na victoire yoo xam ne soo ko bëree daan ko, fi nga taxaw fa ngay taxaw, doo fa bouger.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi fi ñu war a ñëw mooy sa rakk Sokh bu ndaw te da doon def face to face Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Franc. Coow am fa, moom mu dugal ci loxoom dóor ki nga xamante ne mooy Franc coup ba tey CNG bi convoqué ko. Convocation bi ak bi nga gisee mu dóor Franc coup bi mu ko dóor, ban gis-gis nga ci am en tant que mbër?
Waaw, gis-gis bi ma ci am, c'est normal. CNG su ko convoqué dañ ko war a convoqué, parce que suñ ko convoqué wul sax def yëfu naafiq. Parce que yaakaar naa ne làmb, mbër bu ci nekk xam nga ni am na règlement yu la tënk ba yenn yi waroo ko def. Comprendre nga? Sokh bu ndaw bu dóoree Franc ci signature, warul dóor Franc ci signature, parce que bëriwul ak Franc. Su doon bëre ak Franc sax waru ko dóor, parce que règlement may ko muy dóor Franc ci signature. Kon su dóoree Franc ci signature, suñ ko convoqué CNG jaadu na. Man du ma ni ñoo bokk ndey ak baay may nekk naafiq naan CNG bi nangam wala nangam. Parce que CNG bi dañ fi nekk pour mbër mu teguwul ci yoon ñu teg la ci yoon. Loolu mu def, c'est pas normal du tout. Mais tamit peut-être xale la. Man balaa meew ma ko de trop, lu tax balaa meew ma ko de trop? Tey su àndoon ak Franc, moom bu doon parcelle la dëkk, ànd ak Franc, Ama Baldé bugg a xeex ak moom, man xam naa sama rakk da ciy dugg.
Da ciy dugg.
Parce que noonu la mel. Te man bu doon man la, man li tax signature bi ñëw ma maay woon sama kër, mënoon naa ko jiital indi ko. Mais man comme première signature bi amoon na coow ba am dóorante am xeex, man xam naa sama bopp, su ma demoon tey coow li du ma ci mucc. Moo tax sama nijaay ma ne ko comme yow yaay suñu kilifa, yaa ñu gën a nekk responsable, yóbbul Sokh bu ndaw mu signature ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm. Ndax man xam naa ne Ama Baldé sama seex la, te xam naa fi mu ma toll. Tey bu ma àndoon ak moom dee jot jàpp, nangu naa sama bakkan njëkk a dem bakkanam. Kon tey nit da ngay xam sa bopp quoi. Loolu moo ma teree ñëw keroog ci signature bi, ma toog gàlle. Parce que tey xam naa ne damaa weex donc su ma ñëwoon tey coow li am du ma ci mucc, parce que man du ma ànd ak nit di dellu ginnaaw. Loolu du yëfu jàmbaar. Même donte dañ may aj à vie téye sama licence, du ma dellu ginnaaw. Moo tax nag balaa ñuy yegg foofu, te xale laa, làmb laa yaakaar, mooy suma métier, lu ma am si laa yaakaar pour dimbali ci sumay famille. Damay xool li nga xam ne moo may jëmale kanam ma koy def, li may indil problème ci làmb ma moytu ko. Man yaakaar naa làmb kenn musuma cee convoqué ci indiscipline, wala ñu convoqué ma ci yëfu yaradiku, wala xëpp mbër gàllaaj, wala sotti mbër gàllaaj, wala xeex ak mbër. Musuma xeex ak adversaire. Benn yoon la ma CNG musa convoqué, te Ama Baldé Papa Sow la woon. Dama koy wax haut et fort. Ama Baldé Papa Sow la ma CNG musa convoqué, te damaa ñëw ñu am lu ñu waroon sotti ci géew bi, kenn defu ko, ma dem def ko. Parce que boobu ki ma àndal li ma gis lu dul mu am ndam moo taxoon ma def ko. Loolu dong la woon. Mais nag Sokh bu ndaw xale la, reconnaître na ay erreur am, te ñun ñii di ay magam xam nañ ni carrément moom moo nekkul ci yoon. Léegi nag nit boo nekkul ci yoon da ngay jéggalu, xam ñu xam ne xale la, CNG bi tamit xam ni moom làmb la yaakaar, te lim ci am famem la koy jox. Ñu baal ko pour beneen yoon du ko defaat.
Macha Allah.
Comprendre nga? Mais li may wax toujours rek mooy tey ñi nga xam ne ñooy jàpp kaay di ko zoom. Parce que maa ngi dégg ñu naan Sokh bu ndaw dafa yoroon bëy jën bu ko jam Franc. Sokh bu ndaw dafa dof, doful jinne jàpp ko ba muy jam Franc mi nga xam ne moo war a bëre grand combat am. Comprendre nga? Na gars yi di bàyyi di moytu di influencer, di wax loo xam ne tey mun na sànq doomu aadama bi. Parce que tey bu fekkente ni Sokh bu ndaw dafa yor bëy jën bëggoon jam Franc, CNG ñu ngi fa woon toog, am na ñu leen fa nekkaloon. Vidéo yaa ngi fi. Man ku gis fu Sokh bu ndaw yoree bëy jën, vidéo boobu laa bëgg ki ko wax mu dagg ko envoyé ma ko. Sokh bu ndaw yor bëy jën bëggoon jam Franc.
Sokh sax wax na ni moom yorul béjjën, mais
Non, ñi fa nekkoon sax xam nañ ne yorul béjjën. Mais tey buñ bëgg tey, xam nga Gora Mbaxal maa ngi koy nuyu au passage, moom jàmbaar la, gentleman la, ñoo dëkkoon parcelle. Mosuñu am benn xarma yàlla. Mais bi ma ko déggee mu wax loolu, dama bëggoon a yëkkati sama téléphone woo ko far sama numéro bi ma yoroon.
Parce que ñoom nee nañ intention bi mu doon dóoree, comme ku yor jam la intention boobu la.
Waa léegi moom bu fekkee intention boobu la dóoree te yorul jam, mais kon kay buñ fa tudd jam. Intention mun nga yor intention dóor dóor moom noo mën a dóoree noonu ngay dóoree. Peut-être noonu la jekkoo Franc pour dóor ko mu dóor ko. Comprendre nga? Mais ay yor na jam ak yooyu waruñu ko cee wax te gisuñu jam. Parce que tey bu nee yoroon na jam, nit bu fa dee woon tey ki yor jam la ñuy wëri. Nañu waxante dëgg, am na wax yoo xam ne dafa ëpp. Gora Mbaxal moom gentleman la, te barki alxuraani karim man awma lenn lu may contre ci Gora Mbaxal, parce que moom li muy def c'est normal, parce que goxam lay défendre. Gora Mbaxal ku laal parcelle laal ko. Ñun am nañ bu mel noonu Pape Sarr, ku laal Pikine laal ko. Tey am na ñeneen yeneen gox yoo xam ne boo fa demee ku laal seen mbër laal leen.
Mais ñëwal ci Ama Baldé Franc, ndax bëri nga ak Franc.
Franc am ndam sa kaw, waaye yamu ci, dafa lancé benn bomb jëmale ko ci Pikine. Ne Pikine ba mu daj bu ñu ngemb woon taxaw ma daan leen benn par benn.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Man Ama Baldé Franc boo ma ciy xaar ci ma décortiquer le combat bi doo ci am li nga bëgg, ndax damaa far. Ama Baldé laa faral di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam lu rëy. Munuma gis daraay Franc, li may gis mooy Ama Baldé daan Franc rek. Kon tey bu fekkente ne da nga bëgg ku la waxal ci combat boobu noonu, da ngay dem xooli koo xam ne faralu Ama, faralul Franc, mu mun cee wax lu xam ne lu logique la. Tey su ma ci dee wax du ma wax logique. Parce que damaa far, dama ñaan Ama Baldé da duma Franc daan ko.
Mais loolu mooy sa bëgg-bëgg, mais xëy na am na looy moytuloo Ama.
Non, Ama du ma ko moytuloo dara ci Franc. Ama Baldé moo wàcc bëreeg Franc. Te man damay déglu Franc chaque jour, moom dafa mel ni dafa rëy wax, dafa rëy pour wax ni Ama Baldé moo ko may chance. Franc moom champion la, ak lu mu munti def ci làmb. Lu mu munti def ci làmb munul def li fi Ama Baldé def. Mun na ko def nag, mais defagu ko. Kon Ama Baldé mi nga xam ne moo bëreeg Modou Lo, bëreeg Tapha Tine, wàcc tàllal loxo Franc ni ko kaay ñu bëre. Man pour man Franc warul am grandeur, war na am grandeur taxaw ni Ama Baldé moo ma may chance. Maa ngi koy remercier ci may chance bi mu ma may chance pour bëre ak man. Comprendre nga? Te maa ngi dégg ñu naan Franc mooy favori. Franc nu mu mën a nekkee favori ci kaw Ama Baldé? Loolu mënut a nekk. Nit ki
Kon loolu dàq, kon dàq nga loolu.
Franc moo dàq bëre Ama Baldé.
Loolu lañ wax, nee nañ jàppante bi.
Non, dama lay Non, damay laajte ndax Franc moo dàq bëre Ama Baldé.
arrangé wu ko quoi.
Ndax Franc bëri na fi bëre bu Ama Baldé mu sa bëre ci làmb? Loolu laay laaj.
Kon yow ñi wax ne Ama Franc mooy favori, da nga dàq wax jooju.
Non, lu tax Franc war a nekk favori? Dàqoo bëre, dàqoo xeex, ëppoo fit, defoo lu kenn deful. Ki ngay bëre lim def ci làmb defagoo ko ci làmb, nga nekk favori, lu tax?
Est-ce que du 13 combats 13 victoires yaa tax?
Waaw, 13 combats 13 victoire. Yow ñaari combat Ama Baldé mun na wecc 13 victoire Franc yi.
Ñaar yan, ban ak ban?
Indil combat Malick Niang Ama Baldé. Indi Papa Sow Ama Baldé teg.
Tapha Tine foo ko?
Tapha Tine ñëwagul dem dafan def buñ dee lim palmarèsu Ama Baldé, jàmbaar yi mu daan ak ñu mën a bëre ñi mu daan tey, boo ko doon lim fii nii tey fii la ñuy fanaan. Mais nañ waxante dëgg, Franc 13 combat am nangul nañ ko champion la, même bu doon daa daan mbër mu fàqee biir koñam kenn xamu ko, mu ngembu daan ko sax mbër la daan. Kenn bañul ni ay mbër la daan, mais qualité mbër yi Ama Baldé bëreel ci làmb. Franc ñaan na yàlla bëreeg ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, ki nga xam ne ñaan na yàlla bëreeg ñëpp nag te bëreegul ak ñoom, war na mën a taxaw nangu ni diw mii nga xam ne moo bëre ak diw ak diw ak diw ak diw, moo wàcc may ma chance.
Macha Allah. Am na solo. Lan moo doonoon say tànk fii tey?
Non, Matar Ndiaye laa soxla rek, moo ma woo pour ñu daje fi ñu gisee maag moom, daa am yu ñu war a discuter rek.
Avance lañ la war a jox wala?
Non, du bu doon avance du ma ñëw ci arène nationale bi. Man nag nekkatuma mbëru premier combat bu war a ñëw arène nationale pour photo xool adversaire bi nga war a bëre. Soxlaa ma fi indi rek, moom laay dox après demaat.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf gaynde aja ñoo.